Mboolem murid yi, déglu leen ma yaalaan ci biir Seex Anta, bu leen nelaween. Mboolem murid yi, déglu leen, déglu leen ma yaalaan ci mbiri Seex Anta, bu leen nelaween. Li may nelaw nelaw du tee ma yeete, li may gëlëm gëlëm du tee ma woote. Amaana kuy nelaw nelawlu ngir réer, waaye bu defee yite dootul yandoor. Bu leen di fàtte Yàlla ak dogal ya ak atte ya ak sañ-sañ ya ak mbugal ya. Kattan bu ànd ak coo bareem ca lay jëf. Loo gis ma xew, mbindeef ma nul sañul lëf. Dogal bu am doy la kooki xew-xew, ngir kun gisul war naa la kooki sew-sew. Te naa ngir kun gisul war naa la kooki sew-sew. Te Yàlla doo ko gis ba xam la muy def. Loo xeji xeji bur bi làq lay yëf. Ka gën a xejey gën a gis na toom yaa, ka gën a jege pey baay gën a gis tiisam yaa. Te Yàlla kat xarit balay musibaal ngir dara jaal ko mbaate muy ku muy baal. Te Yàlla kat xarit balay musibaal ngir dara jaal ko mbaate muy ku muy baal. Te Yàlla kat xarit balay musibaal ngir dara jaal ko mbaate muy ku muy baal. La Yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu ko jëf, na tu lañ koy xayma. Te balaa la wóolu ba jox la mbir yaa, nga muñanam ba aw ca tànki mbër yaa. La nabluwanakum li saabirina xasiba naasu li kaasibina. Moom la ñu waxoon yonent ya ak labdaal ya ak xutbu ya ak wàllu ya ak lawtaan ya. Waxaala xutbu lawliyaa il mbakiyu radiya anhu laa wal makaayu. Wa fi lxadiisi in ahabba laahu hubaydoa binukbati ibtilaaw fa xaysma yasabir ittibaaxu wa xaysma biha tadaas tafaaw. Ahlul balaa laysa lahu miisaanu wa laysa yansuruhum diwaanu. Déglul ma wax la la daloon yonent yaa ak saxaaba yaa ak wali yaa ak xejam yaa. Déglul ma wax la la daloon yonent yaa ak saxaaba yaa ak wali yaa ak xejam yaa. Soo xalamee mbir yi amoon ca baawan, mbirum Sëriñ Gaawaan woyof ci baatin. Soo xalamee mbir yi amoon ca baawan, mbirum Sëriñ Gaawaan woyof ci baatin. Mbirum Sëriñ Gaawaan woyof ci baatin. Sëriñ Musaa ne mbirum Sëriñ Gaawaan woyof ci baatin. Seetal buram mën nga ñu.
وشر من يركب ذا سلاح، وشر ما يطير ذا جناح، وشر من يجلس بالكلام، وشر زيدة وذي خيام، وشر من ينفس في العقود، وشر ساحر وذي جحود. بك أخذت يا إلهي الأسدا، وحية وأقربا وأسودا، واخدا ونافسا وصارخا، وآئنا وساحرا وطارخا، والإنس والجن معنا النيوان، جميع من قد أسلموا في مالا، بألف ألف لفظ لا حول ولا قوة إلا بالإله ذي العلا. ونجني من شر ساكن البلد، وشر كل والد وما ولد، ولتكفني شر فم وعين، وكل من خسدني بالحين. ونجني من ظلم كل ظالم، وشر كل جاهل وعالم، وكل سامت وكل ناتخ، وكل مارخ وكل طارخ، وكل أرذل وكل فاضل، وكل خاهر وكل صائل، وكل تائر وكل ماشي، وكل خامل وكل فاشي، وكل حاسد وكل شان، وكل جبار وكل جاني. ونجني يا من تعالى يا مجيد من شر جن.